Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kay, waaw kay, noonu laa bëgg. Noonu laa bëgg. Alaaji, ci loolu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Alaaji, sant bu baax.
Ah, naka bagaas yi?
Ñu ngi ci koom ak tubaarkàlla, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Ñun de tey dañoo am genn soppe soo xam ni moom béninoise la wala ivoirienne. Sama benn xarit daal, Ablaye Diop Doro.
Waaw.
Si de junkoom la dëkk. Ay concert ni ñoo bokk fa ñuy liggéey, ay collègue am leen.
Ndeysaan.
Penda Ndiaye moom sénégalaise la. Waaye Sonia Ouedji Saint, entreprise des écoles supérieures des techniques de gestion. Waaw kay, foofu lañ ne. Foofu lañ ne, alaaji.
Foofu lañu nekk.
Waaw, ñag wa nag moom. Ñun niñ koy defee nii daal, xam naa ne ñoo ko yéem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak yuuxu bi, yéegal beeg wàcc bi.
Waaw, reetaan yeeg.
Waaw kay waay. Sénégalaise moom dégg na.
Ñu ngi koy nuyu.
Sénégalaise moom daa dégg daaj moom. Sénégalaise moom dégg na daaj bu wér. Waaw. Waaw, mais non, mais
Boo déggul li ñuy làkk nag, di nga laaj. Di nga laaj ki nga dalal ni ko waaw, ñii li ñuy wax moom.
Li ñuy wax lan la? Kii ñii nii li ñuy wax.
Dañuy wax di ree, nit ñi di ree.
Li ñuy wax nii lan la? Ci Yàlla. La ilaha illallah. Ay Yàlla. Ay Yàlla mën a sàkk. La ilaha illallah. Yal na Yàlla dolli sutura gi, alaaji.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñu ñaanalaat nag suñu kilifa diine yi. Yàlla xare leen ci àjjana yu gën a kawe.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Waaw, vraiment. Yàlla yokk seenug leer.
Amiin.
Na Yàlla yokk seenug leer.
Amiin, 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 amiin.
Wane nee nag seen i maam, wane nee nag rasulullahi sallallahu.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin, amiin.
Cay, adunaa ngi noonu de.
Wallaahi.
Adunaa ngi noonu de. Kii day moom suñu yaay ji ajaratu Aysa ñaan day. Waaw, borom këru tantam ji di Ndey Anta Camara Cheikh Sarr. Waaw, ndeysaan dafay jóge. Alxames mooy sarax bi. Incha Allahu rabbi.
Yàlla yërëm.
Amin allah, amin, amin. Cay way. Amin, amin. Cay way. Cay way. Le 14 août day mooy ñaan nga fële ca Kañmoor dëkku.
Kañ moor.
Waaw, sëñ Jim Njaay foofu ca biir Saalum. Doom ji sëñ Ablaye Njaay, maa ngi koy siyaare.
Ndeysaan.
Nekk suñu jarbaat. Koy nuyu bu wér. Wér na koy si lay ndeysaan démb sama yaay ji ma la fi doon wax, alaaji.
Waaw.
Moo ñu jiitu.
Wallaay ndeysaan.
Dem nañ démb ndeysaan ca sarax sa.
Ak Yàlla teewal ci aljana yi gën a kawe.
Amiin allah, jaalewaat bu baax. Jaalewaat bu baax. Jaalewaat bu baax ñoom Kange ak ñoom Mbenge, ñoom ñëpp. Waaw. Ah, mais man lii ngeen may laaj nii ci Mansour dama ko xam.
Mu ni. Ñu ne laaj.
Mama Lum, maa ngi lay siyaar.
Mu ni.
Ah, Mansour Diop fan la tolloog utug soxna wu maabo gi?
Dafa am ñu dul fàtte nag.
Tuxu naa ci lawbe yi. Tuxu naa ci lawbe yi. Tuxu naa ci lawbe yi, léegi jabaru lawbe laa bëgg.
Lawbe.
Waaw.
Laaj buggoo dara lu sedd.
Jabaru lawbe laa bëgg.
Buggoo dara lu sedd.
Jabaru lawbe day.
Lu sedd daal bëggoo ko daal.
Jabaru lawbe day, xanaa ma wool la. Jaara Gajaga. Jaara Gajaga suñ koñ la ne.
Ah oui.
Ah waaye yow ñoo bokk koñ depuis ma ne putu ba léegi.
Wala sunu yaay Fatou Laobé.
Non, Fatou Lawbe sax dafa sori. Jaara Gajaga ñoo bokk koñ ma nag moom.
Fi ne daal alaaji moom jabaru lawbe laa bëgg.
Mbokk Baba Gajaga yow ca kanam.
Jaara Gajaga. Benn lañu, ñoom ñëpp benn famille lañ. Waaw. Baba kii Papa Gajaga.
Waaw.
Papa Gajaga it sori wuñu, Aslem Paris la dëkk.
Ah, Papa Gajaga la waxul Baba Gajaga.
Ah dat Papa Gajaga di suñ baay.
Papa Gajaga yow ca kanam.
Papa Gajaga ak ñoom Fili Dieng ak ñoom Medoune Diop ñoo taxaloo benn kër ma fay dem.
Dama fay dem, alaaji.
Nag man nag Alima li may wax rek, way bi day wax lii, man ma wax la ma neex.
Gajaga yow ca kanam.
Waaw.
Ca kanam a kanam.
La ilaha illallah, opérateur économique.
Waaw.
Mag la woon.
Am nañu sax, c'est que li tax ma dugg ci, dafa fekk benn association Mbuur bu ma bokk. Association des lawbe suqali askan.
Yow sa intérêt tax nga dugg ca groupe.
Jabar la bëgg de.
Jabar la bëgg eh.
Alaaji bokkut ak yéen conviction.
Bokkut ak yéen gis-gis.
Bokkut ak yéen gis-gis, bokkut ak yéen gëm-gëm.
Sa vision.
Bés boo leen ko mayee jabaru lawbe dootu leen ko gisati.
Sa vision ne dépasse pas Ngeexoo. Wallaay ñëw na dugg seen biir waaye bokk fa da leen di door de.
Jabar lawbe la bëgg.
Alaaji la ngaa dugal ci groupe WhatsApp bi.
Ci laa bokk.
Ba bàyyi wax.
Gisoo dañu ma ko yónnee démb ma association suqali askanu lawbe.
Ñu lay woowee Alaaji Gajaga.
Journée de sensibilisation de distribution de produits sanitaires, masques, gel sur la Covid-19 à Mbour, dimanche 15 août. Programme bi visite par Pàcc Lawbe.
Alaaji de visite
Lieu de travail des Lawbe.
Waaw. Dem yetti waaw Alaaji.
Savoir l'impact de la Covid-19 sur leur activité artisanale.
Waaw, c'est vrai.
Et commerciale.
C'est vrai, activité yi taxaw na.
Sensibiliser la communauté Lawbe.
Jar na ko de, jabar lawbe li ngay def nii jar na lu ko raw.
Que j'en fais partie.
Mani.
Sur l'inscription sur les listes électorales. Après bu ñu noppee def point de presse.
Mani.
Man maay coordonné point de presse bi, yéen ñëpp.
Mani.
Na ngeen ñëw fekke si ko.
Mani.
Alaaj ñooñu ñu ngay mujjee politique nag de.
Ah.
Daa mel dañuy mujjee politique de association.
Mais ñun dañoo am doole. Dañoo bëgg képp ku jiite bàyyi ñu xel. Ñun askanu lawbe.
Ok.
Waaw.
Yéen askanu
maa ngi nuyu sama xaritu lawbe bi Sayar nekk ca Italie. Ak rakam Omar, sama xarit bi nekk ci Ngexo.
Mani.
Waaw.
Mani.
Mani. Alaaji.
Dama déglu ma fii.
Waxal ma dégg, ma dégg la.
Bokkoo ca. Déglu rek. Ah. Defal ndànk alaaji.
Alaaji.
Sama yaay Mbure Sow.
Waaw.
Sama yaay Mbure Sow.
Woo ko wool yaay.
Maa ngi koy nuyu, mi ngi fii, mi ngi weqi naan gi, maa ngi koy nuyu.
Alaaji wool yaay Mbure Sow ba xam man bokkuma ci lawbe yi.
Jita Malaw mi ma way way wu neex wi. Maa ngi koy nuyu, Jita Malaw le grand chanteur, maa ngi koy nuyu. Papa Gadiaga yow ca kanam. Ca kanam
laa bokk
Papa Gadiaga, ah loolu lay wax.
Waaw, mi ngi dëkk fii.
Papa guddal fan, man pour man Baba Gadiaga lay wax.
Non, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Jaara Gadiaga, sama grand frère a koy denc, Bouba Dieng. Grand Bouba. Grand Bouba Dieng. Xaaral xaaral.
Grand Bouba
yow maa la gën a bokk ci lawbe gi te dugguma ci groupe WhatsApp yi, alaaji.
Baax na.
Keccal.
Baax na alaaji.
Keccal maa ngi lay nuyu.
Keccal lawbe la.
Waaw, Keccal. Keccal de sama rakk. Jaara Gadiaga.
Man la ñun askanu lawbe dañoo am maana.
Man nag man li ma metti moom aw ma xaritu lawbe, ah foofu ma wuti xaritu lawbe.
Keccal Ablaye Dieng. Waxal sa papa maa ngi nii di ko woo. Pour mu jox ma numéro.
Ah Chimère.
Keccal maa ngi koy nuyu. Keccal.
Ala Chimère nee na may na la su lawbe.
Buuba.
Asu lawbe.
Grand Bouba Dieng, xaaral ma xool numéro Jaara Gajaga laa bëgg a dugal pour wax ko ne ko Mansour dafa bëgg a gorowanteeg yow.
Waaw.
Waaye nee na Mbaye du ma dimbali yónnee ma.
Chimère mi xam na lawbe yi de moom it.
Ma woo ko.
Asu lawbe.
Xam na lawbe yi de. Yow.
Man daal lawbe yi ma dëkkal laa xam. Ñeneen ñi ngeen fi tudd yëpp xaw ma leen. Non, xaw ma leen. Xaw ma leen. Xaaral ma woo sama grand frère. Allo grand. Allo waa grand Bouba, maa ngi siyaar.
Doudou Dieng.
Oui, man la monsieur le maire Ahmed Aïdara.
Daouda Dieng.
Waaw, Mansour Diop laa toogal nii de ci tës bi de. Moom day tantaam Jaara Gajaga rek la soxla numéro am. Daal leen daa bëgg a gorowanteeg moom daal fi mu nekk nii daal xam naa daal ku dimbali woon ci soxna wu daal moom dana ca kontaan. Ma ne ko sama mag daal moom xam naa ne moom. Xaaral ma woo ko rek mu jox ma numéro Jaara Gajaga. Mansour Diop a ngi nii toog grand.
Bëgg jabar lawbe.
Mansour Diop dégg ngi nii toog. Rasulaay Mansour Diop ngi nii toog grand. Allo. Waaw, yónnee ma numéro bi gaaw.
Yaay asu seen foo nekkee lawbe yow it nag princesse.
Waaw. Waaw.
Ñun man ci yéen laa bokk léegi de.
Woyu Fallou Dieng boobu mu naan ki ne jeng lawbe la mbii mi watawat mbii mi argaay mi ngi def en boucle sama bopp bi nii.
Waaw, wax nga dëgg. Mais kooku xaw ma ko.
Ki ne jiw lawbe la.
Ki ne la.
Xaw ma nu ki ne jiw lawbe la.
Ah, Ki ne Diop wala ki ne Dieng.
Mbii mi watawat mbii mi argaay.
Eh, Nabou Sow, fàtte woon naa Nabou Sow, ñoo bokkoñ.
Nabou Sow.
Mode 3 Nabou Sow. Waaye Nabou Sow waay. Si ah jëlal yow, ah jëlal Ndiaye yow kon Bouba Dieng.
Nee na am na lawbe xaw ma lan.
Waa lii waa Bouba Dieng léegi woote waat sax. Waa lii nan laay def waay ba ñu paas ma ci Jaara Gajaga.
Sama jigéen bi aram neex yaayam lawbe la, ma nga Italie, nee na ma daaw ba léegi yaa ngi koy wàcc.
Madame Kaba parcelle.
Mais léegi noppi naa nag.
Mu ne ko si piir si piir. Eh sambar sambar.
22. Ko gis na nga woote ci 78 467 47 61. Waa mi alaaji.
Waaw.
Pourtant ci yow laa nekkoon nii de.
Yaa ngi ci man di, man xam naa ne fi mu ne coono bi yëpp fi mu ne yaa ngi may wutal nii de.
Laajal ma Mansour. Ah, nee na. Ci mbir ci mbir wala cambar cambar.
Cambar cambar.
Alaaji.
Cambar cambar.
Way Fallou Dieng bi la fi mu toll nii mi ngi tourné en boucle ci bopp nit ñi.
Waaye yow, waaye yow, wax nga dëgg yow Ndiku Sow.
Est-ce que waxul loolu Fallou Dieng? Ndiku Sow lawbe la.
Wax nga dëgg, xaaral ma woo, xaaral ma woo Ndiku. Xaaral ma woo Ndiku alaaj tey moom du ma avancé.
Am na ko ñu tudde Kinne daal, Kinne ma naan lawbe la.
Alaaj, li ma la defoon moom ci kii, ci li ma la defoon ci Maaboy.
Waaw waaw.
Waaw, lawbe ab am na, wax nga dëgg, wax na ko.
Waaw.
Ndiku Sow. Waaye yow Astou Dabo doo ma yónnee numéro Ndiku Sow.
Wutal leen ma lawbe. Man jabaru lawbe laa bëgg.
Eh, lawbe xanaa moo dañoo am catégorie ci biir.
Bàyyi lii.
Ah oui.
Waaw, lawbe yett. Lawbe ràbb ak xaw ma la nag la.
Yëpp a baax. Nay lawbe rek.
Laay laay la.
Ah, Ndiku Sow a ngi nii.
Alaaji, alaaji bu ràbb bi nag benn gënu ko ràbb bi.
Man de xaw ma ràbb, xaw ma kii, waaye daal man ràbb, ah ràbb ñooy defar kii kii.
Waaw. Ñooy fa fe kii fer yi.
La ni alaaji war ngaa toog fii naan fer.
Eh, Sayer Lawbe.
Waa jite maalaw nan laay def.
Bokk naa seen association wala bokkuma ci?
Alaaj Simer. Simer Diop. Ala Simer.
Ah, déglu seen coordinateur nga ni waxaat ko ma dégg.
Ma ne yow yaay suñu coordinateur fi mu toll nii.
Maa ngi ci biir association Lawbe yi. Yaa ngi en direct ci rajo bi.
Yaa ngi ci biir ak yaa ngi ci association Suxali Askanu Lawbe yaa ngi ci.
Dégg nga. Kii de boppam lay ñëw suqali si. Kii. Suqaliwul askan.
Gis nga fi mu toll nii Ahmed Aïdara bu ci bëggee bokk de, bu ci bëggee bokk fi mu toll day jënd carte de membre.
Carte de membre wala ngeen jënd ma yéen. Yéen kay yéen a may jënd. Yéen a may jënd.
Sayer. Sayer.
Waaw.
Nañ dañuy invité Ahmed ci bis ba.
Ndiku.
Ak activités yi ñëpp yëg nañu ko. Ñëpp ay ñëw.
Ndiku.
Ndiku.
Ci loo ne. Sow Pulo Ardo Sow. Mansour Diop de moo nekk nii ci rajo bi nii ñuy def tës. Mu ne ma man daal ab soxnawul lawbe laa bëgg. Ah yow Ndiku kon nekkoo ci buum.
Ala teg na téléphone bi.
Célibataire yi. Barke alxuraanu karim.
Maa ngi nii.
Sëy buñ takk en direct.
Yow Ndiku li ñuy bokkoon yëpp pour man yaa ngi ci buum.
Ay bii daje. Quelle coïncidence.
Ñaari at.
Quelle coïncidence. Xanaa
kon yow Ndiku yow li ñu nekk yëpp kon.
Xoolal ak dégg sama papa arrière na.
Yow am nga jëkkër.
Alaaj Ndiku doo si jot.
Ndiku, Ndiku am nga jaar nga, Ndiku jaar nga, jaar nga, jaar nga.
Alaaj doo si jot.
Ndiku Sow. Mani.
Ndiku Sow mi ni nga koy woowee.
Waaye yow man pour man liñ jàkkaarloo kër yëpp yaa ngi ci buum Ndiku.
Sa baba pousse na chaise mu dem ci clim ba.
Yow Ndiku xanaa doo jékki-jékki dem suñ kër di nuyu sama yaay.
Alaaj doo si jot.
Ah boo demee. Waaw Mama Sali waaw. Waaw.
Eh. Yow xanaa yow Ahmed mi xanaa yéenetuma la. Ah wax jaa ngi bëgg a doy.
Alaaji bokkutoo ci wax ji fi mu toll nii.
Yéene naa ko ku kay.
Man de ba Ndikku ne célibataire la sam papa arrière gu mu arrière tegaat micro bi.
Doxalatuma.
Dem ci wetu clim ba.
Doxalatuma.
Nee naa la yow bokkutoo ci négociation bi.
Naa ko baax.
Non non non, maa ngi lay doxal de, kii ku baax la, Ndiku mii ku baax la.
Alaaji dox continue.
Yow déggoo ba Ndikku ne célibataire la de.
Bokk famille.
Sam papa chaise bi da ko arrière ba mu laal mur ba.
Déggoo de.
Bokk famille bu baax.
Déggal déggal.
Ndiku Sow.
Qualité yi muy wax nii yépp.
Baax na.
Ndiku. Ndiku yow, Ndiku yow da ngaa baax. Dama lay xoolee comme waa kër Seyeen, comme waa kër ñoom Cheikh Sey ñu baax ñooñu.
Déggal. Déggal.
Yow Kon salaam salaam Ndiku kon li Ndiku.
Déggal.
Ndiku kon yow li ñuy jàkkaarloo kër noonu yëpp kon yow man pour man nga nekk ci buum. Man Astou Dabo ma ne léegi may ko Ndiku ma ne déet Ndikoon ci buum bi. Astou Dabo mii, Astou Dabo mii. Sa géer boobu, sa géer boobu.
Da nga naan suñu géer gi gën. Da nga naan suñu géer gi gën. Ma ni ma fi ne kat maa ngi ñoo bokk association neel Astou Dabo suñu géer gu baax gi. Suñu.
Alaaji bokkatoo ci Ndikku yow déggoo. Ndikku yow du la Ndikku yow moo la puusal boppam.
Léegi
Alaaji ma puus.
Ndikku puusaale.
Léegi dama laa bëggoon woo wala moo woo Jaara Gajaga. Comme que yéen ñaar laa bokkal koñ ngeen di samay lawbe yu baax.
Waaw loolu de am na moom.
Te Mansour Diop sama seex la.
Waaw.
Moom kum denc day mel ni maa koy denc. Ma bëggoon ngeen sàkk kenn ci askan wi.
Waaw.
Jox ko ko.
Ah, loolu moom mën naa nekk.
Waaw, léegi nag bu dee yow it am nga cofeel ci moom nga déema ko. Te Mansour daa neex a bëgg. Mansour Diop jigéen ñi dañ koo bëgg ba di ko liggéey di ko takk ci ay pitax. Dañ koy takk ci pitax de. Yëgoo ko, yëgoo loolu yow.
Naan Mansour na ma bëgg.
Keroog de dañ koo takk ci pitax de. Ku tudd Mansour Diop, ndeyam tudd Soxna Kébé, baayam tudd Alaaji Diop. Moom la baay moom la. Moom de lañ jël turu papaam ak yaayam takk ko ci ay laafu pitax jiital Mansour xaatim nga toog. Xale bu jigéen bi nee na da koo bëgg lañ lañ.
Da koo bëgg.
Lañ lañ.
Ah.
Waaw kay.
Déedéet, ngeen ne xale bu jigéen bi da koo.
Ay topp say baay ba mu sës. La dee nga yow ndikku. Voilà, léegi yow wuy ma. Léegi waxtaanal ak Jaara Gajaga rek bu ko defee. Waaye nag li ma ci jaaxal Mansour nee na. Mansour nee na. Nee naa ko juloo beeg ràbb bi bu la gënal mu ne ràbb ba. Nasag nocc ji daal la ko gënal moom nasag nocc.
Nasag
Nasag nocc.
Yow ci naskat yi nga bokk.
Ci nocc yi.
Ah yow da ngay nasam da ngay nokki da ngay nocc ndikk.
Man law ba yëpp laa.
Ah ba tey it baax na ba tey baax na.
Kii moom Fallou Lawbe la ñoo bokk dara Fallou Lawbe wax naa nim
Waaw ba tey baax na ba tey baax na.
Góor yi moom amuñu.
Ba tey baax na Assane Fall nee na ma te nga bàyyi ndikku ndax mel ni.
Léegi jeex na ndikku. Ndikku léegi wool Jaara Gajaga bu ko defee bu ma paree naa leen wala bu ma ñëwee ngoon di nuyu si sama yaay dinaa yegg si seen kër.
Ndikku sawatul say wax Baax na.
Boo gisee sama
ba mu sotti.
Maa ngi ñëw.
Ndikku bëggatuma dig nañu ma benn sax mbuur.
Xoolal fi mu toll nii ni ngay coupé nii. Ndikku ndugg ji na mbaxal mi bu yàgg daxin bi.
Yàgg na ak ñoo am jom.
Assane Fall ci suba.
Boo ko nee maa ngi lay seet si ndugg ji na daxin bi. Ak ñoo baax te mën
Assane Fall ca fajal la ni ma bàyyil ndikku.
Kiccal.
Ndikku façon.
Man de wax naa la ko yàgg na.
Façon bii muy waxee.
Ba sam papa arrière chaise bi. Laa ne la ndikku mii. Mii.
Waaw. Waaw.
Kii kan la woon kan Sidi.
Man am naa law bu tudd Marie Thérèse.
Sidi Fane en temps yi la takk kan kii ab lawbe. Alwalid mi moo ko wax di.
Voilà.
Ah bon lii de yëguma ko.
Lan si waa du ko wàññeeku. Mais
Ca yàlla. Léegi alaaji. Xaaral ñu teg premier test bi en attendant ndikku di dem kër ñoom Jaara Gajaga. Bu ko defee ñu amaat ay info. Kii moom alaaji xale bu jigéen bi dafa mi ngi tudd Fatou Mballo. Daa réer Pikine Texaco. Démb la woon talaata toll ci 14 ans. Ah kii xaw naa dëgër di. Waaye Xalpulaar dong lay wax nag. Waaw ku ko gis daal na nga woo May Thiam ci 77 645 45 35. Quartier Mousdalifa Pikine Texaco ci kër délégué de quartier ba Amadou Thiam.
Mooy ki nga noonu annonce démb wala du moom?
Non lii maa ngi ko fii doo gis de.
Kii wax Haalpulaar kese dafa am kenn ku ma woo démb de.
Non kooku ah kii la Ba Cissé dafa am ku la woo démb.
Dafa am ku ma woo démb kii dëkk Kaolack nee na ba mu réeré na dafa yàgg.
Ah bon.
Boo ma mënee woowaat parce que numéro bi perdre naa ko.
Ah.
Fatou Thiam ñu ngi lay masawu bu baax di lay jaale Abbas Silla. Ko yàlla yërëm xare ko aljanna.
Amiin allahu amiin. Léegi. Maire Assou Sissoko maa ngi lay siyaar ak Maay Sissoko di nuyu itam suñu benn jigéen Fatim Dia. Jëpp la jéeri wàq naa Nimzaat Fatim Dia maa ngi lay siyaar di la nuyu bilaay yaa baax.
Fatim Dia.
Waaw maire aw Mbeng Doora aw maa ngi koy siyaar di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Oumy Sy félicitations à notre fille nga xam ne nag Maam Jaara am na nag baccalauréat wala ak Njéeme Baar.
Félicitations.
Njéeme Baar tam doom ja am na bac foofu ca Gunaas.
Ndeysaan.
Voilà Yónnee ma nag yónnee ma turu sama jarbaat boobu.
Astou Dabo waay.
Ñu préparé cadeau bu rëy bi nag Njéeme daal di ko.
Alaaji xoolal Astou Dabo li mu yónnee.
Astou Dabo daal
nee na ma jëlal ndikku ak a féroce ci law be.
Waaye waxuma la féroce ci moom mii na bàyyi ayu jàmbur yi muy jël.
Mooy dëgg de.
Alaaji bàyyi jàmbur Alaaji non bu dugg foofu nag alaaji nag.
samedi ba samedi.
Ñàkkul ne nag ne ndukke ndikku moo koy conseillé.
Waaye ndikku kay.
Non na bàyyi Astou Dabo.
Ndikku du ko conseillé loolu mukk.
Astou Dabo kenn du ko fi bàyyi.
Koo xam ne yow weekend ba weekend ngay ay.
Wax dëgg yàlla.
Alaaji yow li nga nekk
Vendredi samedi. Ba pare xoolal dimanche sëñ bi bu xëyee liggéey rek Astou Dabo alaaji takk bagage.
Kon alaaji yow li nga nekk ndikku yëpp.
Waaw mais laaj ma.
Waaw.
Laaj ma yow moom fan lay sëy.
Astou Dabo.
Waaw.
Waaw fu muy sëy.
Booru waagu ñaay. Grand Dakar fële ca kaw xaw ma ñaari tali. Alaaji ba Géejawaay. Moom muy fekki. Lii jàmm la.
Ah moom mooy fekk.
Weekend ba weekend lay dem. Bu demee toog fa ba dimanche altine bu sëñ bi ne dere reet départ mu ne dere reet ñibbi.
Ah, loolu tamit nag, loolu sëyu lan la, alaaji? Jëkkër ji encouragé ko ca may wax ak moom naan.
Di nga bàyyi jàmm bi de, asu defal lu la neex.
Loolu yoon la.
Waaw.
Ah, man de ko d'accord naa ci commencement, mais d'accord tuma ci.
Ah, ndax lan?
Man de d'accord ma.
Kuy taamu ay yow yaa jël lekk gi di weekend ba weekend.
Ah.
Petit déjeuner au lit di nga ko mën a am, noppalu gi.
Mani.
Waa ji suñu genre gi nga xam ne mos 4 heures ñu jóg départ. Bu dee dimanche ba dimanche ak samedi ak vendredi nga leen di am, alaaji, looy waxati?
Mani.
Waaye du yoon.
Mani déedéet.
Xoolal li ci sariya wax.
Ah, waxu ci dara.
Yaa ngi fooyee sa bakkan, alaaji De.
Waxu ci dara. Madame Seye Cefao, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama jigéen Wóor na Yàlla, xoolal alaaji.
Madame Seye Cefao, na la wax dëgg. Baax na. Waaw, c'est bon, baax na.
Alaaji, bàyyi li nga Week-end boo liggéeyee lundi ba vendredi, week-end da ngay dem ci ki nga xam ni da lay bësal say tànk, di la ko bombal, di la ko jonjal, di la fompal sa ñax, di la xeeñal lu neex, di la def sur.
Super. Xam nga sa waa ji ci kër gi. Sa waa ji ci kër gi.
Sur le plat.
Sa waa ji ci kër gi.
Ah.
Sa waa ji ci kër gi.
Waaw.
Ba mu déggee ngay commencé wax yi ba léegi.
Waaw.
La commencé am fu muy tafu weekend bi.
Waa jan.
Ku xees ki.
Du ma tudd tur.
Ku xees ki.
Ndax tey laa fi am 10 at.
Ah. Ku xees ki.
Damay bëgg di provoquer rek pour dem.
Ku xees ki.
Sama heure dem sax dafa jot, bu ma dàqee garaaw. Tudduma tur de.
Ku xees ki.
Ba mu la déggee ngay wax naan ay non ay fu mu la foo ko jekkoo rek ci salle bi laay toog, jeeg bu fa njëkk jàpp sama nopp diri ma ma topp la. Allah ji da ngay wax ci rajo.
Léegi moom it noonu lay def.
Wax.
Alaaji, loolu baax de.
Del bàyyi li ngay wax, alaaji, bàyyi li ngay wax.
Alaaji, man noonu lay def de.
Yow nitu diine nga, da ngaa jàng.
Te boo waxee dañuy foog ni c'est normal.
Bàyyi.
Loolu normal.
Du normalul fenn la.
Musul normal.
Ci salle bi lay toog teg sama ataaya.
Mënoo ay fenn ñaari fan, ñetteelu fan bi nga war a dem ca fa ca des. Tegle say tànk ci salle bi. Ku ñëw diri la nga topp ko.
Ah,
waaye léegi fa nga def ñaari fan nag, bu la njëkkee diri nag.
Ma xam ni dañuy sàggan. Seen càggante la, alaaji.
Ah, c'est bien.
Yow nga foog ne fi alaaji fi nekk nii.
Du ma la déglu de.
Fi mu nekk nii bu ma amoon ku may maasal samay tànk. Nga xam ne su ma nee cëpp rek dara nekkul ci moom loolu jël samay tànk aj ko.
Te Dégg nga lii.
Di ko farote. Def ko yëfi law bi.
Dégg nga.
Yàlla xam ne fu mu wàcc ci moom laay jëm.
Dégg nga.
Parce que fi dañoo jëm mag, alaaji, suñu ndoxu wóom yi daa commencé jeex.
Neen jabar joo xam ni amul benn soxla moom, bu dul fu mu ko gis rek aj ay tànkam.
Maas ko.
Nga yaakaar ne li jàmm la.
di maas Di bës rek.
Waaye non, alaaji, bàyyi li ngay def.
Ay yow.
Bu ko fi commencé wax ba léegi la waa ji commencé, gars yi di la yónnee message la ni.
Di la gën a laaj renseignement.
Mbaadu moom itam ci salle bi lay toog di.
Weekend léegi muy tafu. Par weekend léegi day am fu muy Maa ngi diine na mu ne ko di dem ca étage ba.
Di la laaj ndax diine nangu na ko. Étage ba.
Situation Ndakaaru laa bëgg mu demee.
Fa kawe. Fa kawe baax na.
Ah, bi gën a gudd.
Caaxaan waaw.
Fa kawe.
Caaxaan la.
Loolu jeng la moom.
Caaxaan la.
Boobu de boobu moom toogul ci salle moom.
Ah mais baax na.
Yow dëgg yàlla.
Boobu moom.
Ah alaaji. Su ma paree. Sama benn grand frère.
Waaw.
Dañoo bokk, suñ ndey yi ñoo bokk.
Waaw.
Grand Fodé.
Waaw.
Dinaa la wax aawam ba ak ñaareelam ba nanuy def ak na ñaareel ba di def. Te man du ma ci nëbb dara de. Barki démb rek laa ci mujj nii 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 ba ma demee ndangaan sam.
Ah oui.
Fu ma gis aaw bi ne ko toogal fii ni xémati naan doon naan ataaya rek, forcé la ataaya. Du ma naan ataaya. Léegi tës bi.
De boobu moom mënoo ko dagg.
Non, ni nga eggale.
Boobu moom mënoo ko dagg.
Xale ba dana ko rey. Xale bu ndaw la.
Nu muy def?
Xale bu ndaw.
Aw, nu muy def, du mën a ataaya.
Non, du naan ataaya. Léegi bu ko doon naan tam du ko togg. Te moom bañ ñëwee bañ ne ko kii moom duy naan ataaya rek. moom ca la jël ataaya ji def ko arme.
Mu ne am naa
Moom daal bu aayee moom ñaareel.
Waaw.
Ataaya ji day gaaw lool. Balaa 21 heures mu bàkk la ñetti normaux yi. Waaye bu dee lee moo aay
Te waa ji moom saa bu naanee ataaya bu dem tëddi.
Non, waa ji xam nga gars yooyu doon dem Gambie di ñëw di jëndi marchandise ci gaal yeeg yooyu di ñëw. Ñooñu dañuy tàmm naan ataaya. Daanaka doomu waalo waalo la ñuy nekk ay ñoomin ka loolu. Dégg nga loolu bu ko defee nag aaw bi moom bu aayee rek ñaareel ba Laal ataaya.
Togg ataaya jël temps.
Bu ko tegee 9 heures bu la joxee lawal 23 heures 6 la. Balaa laa laal deuxième 1h06.
Une heure.
Kee moom ne fay xemmi.
Te waa ji faaw ma respecté ñetti normes yi moom.
Ah waaw.
Xale bi léeg-léeg mu ne ko warga bi li ma ci def doo bëri, xaaral ma leen xali li ci kii bi nii quoi.
Wàññi suukar si ak.
Non, dafa saf pour quatrième bi. Ma jekkali ko benn yoon dafay yàqu doom.
4 heures, quatrième, 4 heures du matin.
Alaaji, ay 3h09, 3h20. Waa ji daanaka buy dugg rek ñu naan salaatul xëy mi na naw. Dana fekk saa ndey moom toll ci juróom benneelu ëlbatikoom. Ma dégg naa nit guddi gi di nga ëlbatiku juróom-ñaari yoon fajar doo ko jot.
Aw bi.
Dana fekk ami siraane dana ëlbatiku juróom benn yoon. Benn koy dese pour Pour ñu yeewu.
Dof la. Dof la.
Ma ne ko toog fere. Bàyyi ko foofu rek.
Moo fàttu yam. Billahi awo yi maa leen jéppi.
Nitu dëkk ñoom Yékini la jógee fële ginnaaw baasul.
Seex la.
Mu ne ñëw sëy si, ma ne ko del naan warga.
Da ngay toggal sa bopp boo aayee.
Forcé ko. Yow jëlee rek teg.
Del mos di ki def ni gone gi. Xale bi ñëw yow.
Xale bi féroce.
Wéroo.
Xale bi daa féroce.
Ah waaye yow da ngay foo. Day foo.
Yow temps yi am na ko ma doon nettali de.
Ba léegi de te kat ba tey ma nga ca.
De am na ko ma doon nettali temps yi.
Bientôt 20 ans.
Ba tey mi ngi toog ataay ñaareel.
Kooku kay dafa dem ba da ko mujj jalis da ko léegi da ko def baaxantal rek. Léegi day yërëm sax xale ndax ñoom ñëpp léegi ñu ngi commencé jëm.
Ki ma doon nettali fan yii passé nag.
Kan la?
Seet bi ni ko sa naa fi lay fay 4 heures du day dakk de.
Seet bi moo ko jëkkër.
Sëriñu Mantulaay ba la.
Kooku moom kooku ay waxam du ngeen ko wax fii déedéet. Day la la déedéet déedéet.
Ay Léeg-léeg ma xaw leen a rus.
Déedéet, bàyyil kooku.
Wala kooku ñaareel la wala.
Kooku wàlliwu la alaaj, bàyyi kooku, bàyyi ko.
Ñetteel.
Alaaj, bàyyi ko, wàlliwu la alaaj ji.
Nga baal ma nag sama ñaari mag yi moom. Li ma leen fekkee. Ah loolu nag jëmul kër.
Loolu ko ndaw si wax.
Ah waaw, wasin nañ wasinaat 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 te man moom déggaguma gisaguma. Yii nag da nga koy jéem a oyofal tuuti ba ci kanam.
Yan?
Bu ñu poussé ba ci kanam a kanam bu la neexee nga delloo buum ca mboy mboy ga.
Yan la ko aaye?
Waaye boo fatoo 21 heures wutali 4 heures du mën a continuer.
Waaw waaw.
Dénkuñ ma lépp nga yor kurus gi rek jëmale illaay mi Sa maama yonent defal na la lépp looy daw booy fa xasalu.
Kurus yi.
Yow alaa kulli alin àjjana nga jëm ba yóbbaale ma. Lii lan la? De ay turu jinne tam ngay wér nga teel ma ko wax. Sa ay na ma sëñ bi xat-xat dugg na ma ci semaine bi. Ma ne ko déet waaye mu ne ma ah salu ndaw li sama père yi de la commencé wàññi. Ma ne ko léegi nag mu ne ah naka ci pexe. Ko léegi daanaka damay timis rek dootuma jug de foofu daal sëñ bi laay toog pour def lu baree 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 bari ci kurus gi ndax xam naa ne moom fu 10 heures jote seen yooyu ñuy seetaan télé bi daal fu mu jeexee ba mu foto. Waaw moom Daanaka daal daf may yëkkati der wi rek.
Foto force.
Ma ne ko nga jóg jógal nga yëkkatee rek jógal sëñ ah yaay sama mag de jógal diine ji tegu la lu waatal sëñ bi yow it.
Ah ba ci day wàññi pere.
Ah du ko wàññi.
Du ko wàññi te jublu ci xale bi ñu ko jox.
Kay xale bu tuuti.
waaye
Waaye ndeyam ak baayam. Ñëw fekk si la.
Sa sëriñ la ci moom. Sëriñ Wantulaay.
Sëriñ de.
Oui ma seen kurus gi taay da ngeen ko wàññi léegi kii.
Wàññi wuñu de, duñu mës a wàññi.
Xanaa bëccëg ngeen koy def de.
Da koy fay bor la.
Ah kon da nga koy fay waaw. Alaaji gaa yaa ngi dund loo xam ne bu ñu la ko nettali woon àdduna tukki. Ma ni gis nga bébé bi yow kii Simer Diop. Démb benn waaye nee na ma Simer nañu tontu nag. Aziz Diomo Mohamed Diol la tudd alaaji.
Mohamed Diol.
Mohamed Diol pas Diop Diol.
Diol waaw Diol.
Waaye bébé bi ni mu réeree alaaji moo garaaw. Waaye ni mu réeree.
Bébé bi.
Disparition bu mystérieuse la daal.
Bébé
Waaw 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 2 at ak genn wàll la.
Bébé la bébé la wax dëgg yàlla.
Xam nga topp ab bébé wu jàmbur moom naan dafa coofe dafa boo dafa coofe dafa boo ku ñëw ne lii ak lii moo mujjee juddu gën a baax lii ak lii ak lii ak lii ba ah. Te fu ñu seeti nag dañ naan leen ki ko téye chaque jour ngeen rombante.
Ah kon wax dafa boo la.
Ah Simer jox ma yaay ji.
Sunu doom lañ jël fii si sunu buntu kër depuis le 23 juillet ba fii may wax yow nii ñu ngi koy wër guddi bëccëg suba ak ngoon mënuñu ko gis.
Yow jël nga wax de jël.
Jël laa la wax. Du réer de jël ndax bu doon réer. Yaakaar naa ne ku fa xale bu réer di nga ko yóbbu si chef de quartier wala nga yóbbu ko police wala nga yóbbu ko mairie wala nga yóbbu ko fu ñuy déclaré xale yi réer yi. Xale boo xamante ni 2 ans et demi la am nga jël ko si buntu kër dem ak moom ñuy wër ba wër fii yëpp amul fu ñu bàyyiwul.
Xale bi da daan faral di sori fii wala?
Lu sori xale bi mënul dox lu bari.
2 ans et demi.
2 ans et demi la am.
Ci buntu kër gi la.
Mënagul wax bu baax. Papa la mën, yaay, maam, loolu rek la mën, mënul leneen.
Léegi yow jour boobu comment ça s'est passé jour boobu naka la demee?
C'était un vendredi. Mooy bañ tabaski bés ginnaaw suba sax. Man damay liggéey chaque jour. Yaayam mi day liggéey chaque jour. Mais fi lañ koy bàyyi si kër gi ak maamam pendant des bu mu juddoo ba léegi. Te réerul. Jour bi nga xamante ni mooy réer mooy man maa ngi fi, yaayam mu ngi fi. Ñun ñëpp kenn liggéeyul. Fii lañ tëdd si salle bi ma tëdd ma ne sama yaay ana Mouhamed. Mi ne ma Mouhamed la mu ngi nelaw parce que la plupart bu añee ba pare rek boo ko nee Mouhamed demal tëddi sax day daw dem tëddi. Mu ne ma mu ngi nelaw man de ma jàpp ne kon c'est normal heure nelawam jot na. Waaw fekk boobu nelaw ay 18 heures daal la ñu rendre compte la yaayam génn ne ana Mouhamed ma ne ñu ne ko ana Mouhamed gisuñu ko.
Léegi après automatiquement comment nan?
Automatiquement si lañ jug tooguñu si lañ jug commencé visionner quartier bi wër gauche à droite porte à porte chef de quartier yi nekk si zone bi yëpp ñu dem fi wër wër jusqu'à 22 heures 23 heures gisuñu dara.
Déjà que fii nit ñi xam nañ leen. Xamee nañu ko bu nekkoonte ne si côté bi la nekk dinañ xam ne Mohamed bi kër sangam la dëkk.
Waaw bien sûr parce que fii ñu bëree ko xam.
Nga ne Mohamed la tudd.
Mohamed Diol.
Mohamed Diop.
Diol Diol.
Diol.
Waaw.
Am 2 ans et demi.
2 ans et demi.
Papaam nu mu tudd?
Madane Diol.
Yaayam?
Ndey Fall.
Ndeye Fall, léegi yéen le 23 ba léegi, noo leen koy dundee? C'est difficile.
Très difficile même. Loo xalaat si difficile rek metti na. Xam nga xale bu am 2 ans et demi, koo xam ne xamul kenn ku dul papa ak yaayam, ngay tëdd nelaw di ko bàyyi ginnaaw, xamoo fu mu fanaan, xamoo lu muy lekk, xamoo lu muy naan, xamoo fu mu tëdd. C'est tellement difficile. Loo ko xalaat rek metti na. Yaayam dafa jooy ba bëgg a dee. Dëkkandoo yi sonn nañ ci trop. Dëkkandoo yi fii amul kenn ku toog, ñëpp a jug.
Te yéen foo leen xam dugg ngeen?
Fu ñu xam dugg nañ fa.
Xam par rapport ak situation yi mel nii, par yenn saa yi dañu naan la demal nga seeti borom xam-xam ñun genre kam, est-ce que dem ngeen fa ak lan leen a wax?
Waaw, seeti nañ. Xam nga nous sommes des Africains. Dañoo am tradition yoo xam ne dañ ko gëm. Fu ñu wax maa mën bi mën na rek dem nañ fa. Amul fu ñu demul wala fu ñu wootewul téléphone. Waxuma la Dakar, mais dans toutes les régions du Sénégal woote nañ fa, ñi mën dem dem nañ fa.
Très très souvent lan la leen di wax?
Mouhamed dara dalu ko, mu ngi si jàmm, mu ngi si salaam. Jege na leen trop.
Jege na leen trop.
Trop, jege na leen trop. Femme bi nga xam ne moo nekk yëmbal, ñëpp naan ku mën xale bu réer la, ku fa dem mu wax la xale bu réer bi fu mu nekk. Xam nga lu mu wax, xale bi yéen a ngi koy romb gauche droite.
Léegi tey jii nii lan ban appel ngay lancé, peut-être fekkee ne am na ki ko téye, kooku bu ko déggee au moins que yaramam daw au moins.
Ah, mu xam ni xale bi mu téye xamul dara, te yi mu daan gis xam gisatu ko. Kanam yi mu daan gis gisatu ko. Koo xam ne da nga yeewoo sa kaw lalu yaay te yeewoo fa, nga yeew di gis yeneen visage, yeneen kanam, kooku métti na. Lu mu métti métti si parents yi, man leer na ma ne xale bi métti na ko. Parce que ñu ngi naan xale bi maa mën koo dem daan la xale bi dara dal ko, mu ngi si jàmm, mu ngi sécurité. Mais yaakaar naa ne xale mënul amee jàmm fu ëpp si loxo way juram.
Environnement bi
si loxo way juram. Yaakaar naa ne foofu la ëppee jàmm, foofu la ëppee yërmande, foofu lay ëppee.
Yàlla moom rek la la may.
Non, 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 nekkul sama quatrième doom.
Ok, mais je vois que quel que soit alpha, tu es assez fort. Bu doon man moom kenn waxtu ko.
Waaw, mais ah, métti na de, métti na trop. Foo xalaat rek métti na, mais tamit dañoo gëm gëm yàlla rek, gëm yàlla. Donc mu ñu si dara. Tey bu ñu xamoon ne fii la nekk, dañuy dem jëli.
Alors yéen en tout cas waslu ngeen ci àq en fait.
Waaw, xam nga boo réerlee dara da ngay jóg nga war sa si àq, nga seet ko foo yaakaar ni boo fa demee dina feeñ, nga dem nga laajte. Li si des nag moom nga bàyyi ko si loxo yàlla. Mais bu nekkee laajte nañ waa koñ bi, amul waa koñ bi moom mun ñu leen fay. Ndax ñoom seen temps dañ ko ci def, seen alal dañ ko ci def. Dama see gis teg sa mbët. Madame la maire mi dafiy jaabante maintes fois, def na lu mën. Li si des nag moom loxo yàlla la. Su nekkee tamit nit moo ko téye, yàlla rek moo xam. Parce que tamit maamu ni dañ lay wax rek, ñoom dañuy seet la ñuy def si wax la. Su nekkee ñoom li ñu wax am na te nit kooku tamit mu nekkee moo ko téye, ñu ngi koy ñaan rek lillaahi war a soli indil ñu ko rek.
Alors soxna si, noo def?
Maa ngi fi rek.
Yow yaay yaayu Mouhamed?
Waaw.
Moom déjà turam bi dafa sell.
Mouhamed.
Léegi yow loo mën a yokk ci mbir mi, parce que mbir mi dafa mel ni sax nekkatul réer, mais dafa mel ni ku ñu jël la.
Moom koy nekkatul réer, ndax lii bu doon réer la tey xale bi feeñ na bu yàgg. Ku ko téye nag moom bu defoon tuuti rek effort génne xale bi rek, xale bi feeñ na. Waaye dafa deful, ndax ñun fu ne dem nañ fa, amul fu ñu demul.
Joxe ngeen tegtal yeeg.
Yëpp ñu ma xam ñëpp dañ naan sa doom yëpp Mouhamed moo si daal. Moom daal xam naa di bayre moom am na ko. Ndax kenn musuma woo sax ba duma laaj Mouhamed, te moom moo mujjee juddu.
Dafa xeereer, dafa xees, dafa ñuul?
Dafa xees.
Dafa xees.
Mënagul wax bu baax. Yaay la mën ak maam. Papa ji sax leerul, ndax buy wax papa sax dana paax. Mënu wax papa bu baax.
Alors papa mu ngi koy wax léegi, yéen da ngeen di xëy di liggéey.
Jour bu muy réer fi la ñu fekk ñun ñëpp, te jour boobu demul.
Noo koy dundee en tant que jigéen, doom dafa sori si xol.
Ah, nu koy dundee métti na moom, métti na. Waaye dëkkandoo yi ak nit ñi ngay ñëw di gis ñiy ñëw di la jàppale ak di la dalal. Loolu moo tax. Waaye bu guddi jotee moom, bu ma timis moom bu xasee jot rek, sama àdduna day tukki.
Yaa ngi xalaat.
Waaw.
Ndax mi ngi lekk.
Moom ndax nit ñi di bëccëg gi dinaa gis nit ñi di wax ak nit ñi ak lii. Waaye bu guddi jotee moom du ma bëggati dara, damay xiif bay lii, waaye bu ma tiimee ñam pour ma lekk ko du dem.
Tey jii nii bu fekkonte ne fi Mouhamed nekk mu ngi lay dégg, lan nga koy wax kooku?
Ki nga xam ni moo yor Mouhamed Diol, bu fekkee mi ngi ñuy dégg, ñu koy ñaan moom bu fekkee dafa ragal a génnee xale bi heure fajar la, bu ñëwee buntu kër gi am na sone, bu sonee moom bu fekkee dafa ragal a indi xale bi tey, moom mun nañoo woote téléphone ñun ñu ñëw jël xale bi, wala moom tey mu tekk si buntu kër gi ñun ñu ñëw jël ko. Ñu ngi koy ñaan loolu.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Di sant dëkkandoo yi, macha Allah, jàpp na ci, di sant xarit yi, di sant ñëpp daal. Ñun daal amuñu seen fay.
Mais daal xel mën naa dal ci ne ñoom ñëpp dëppoo nañu ci ne mi ngi ci jàmm.
Mi ngi si jàmm, suñu dem moom mi ngi si jàmm, fu ñu dem ne xale bi moom mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm.
Jërëjëf. Maam yaay booy. Yow yaay maamu Mouhamed.
Waaw.
Waaw, yow moom sa borom kër gi moom nu mu la def nii nag?
Ah, metti na. Doomu aadama ka teg moroom jullitam. Ndaw si de bu nu déggee war nañu ko indi rek te yàlla rek a tax.
Da moo tax ngeen naan sànq ba tey ndaw si ndaw si, da ngeen ci amay tegtal?
Ah, maama nii rek. Maama nii rek.
Neen jigéen a ko téye.
Jigéen a ko téye te sorewu leen.
Jigéen a ko téye te soriw leen.
Waaw.
Bu nu déggee tam nanu ko indi rek, ñun duñu ko def dara.
Déjà xam nañu diggante maam ak sët, surtout nag bu dee maam bi jigéen la, sët bi góor. Yow noo koy dundee?
Metti, jooy naa guddi, jooy naa bëccëg. Maa ngi moom rek daan ne si kër gi ak yaayam, muy taal si waañ, maa ak moom si saal bi. Ñu dem fenn, man sax la gën a miin. Booba léegi kenn lekk ko, kenn nelawul. Dëkkandoo yi sonn nañu, dëkkandoo yi moom mënuñu leen fay ndax booba léegi ñu ngi jóg ànd ak ñun rek.
Est-ce que mën ngeen a fàttaliwaat nu mu tudd, nu mu sant, turu ndeyam ak turu baayam?
Mouhamed Diol, doomu Maaram Diol ak Ndey Fall.
Dëkk?
Pikine.
Ginnaaw raay.
Caaroy, gannaaw raay ci mango yi.
Ba ñu tabaski ba ci ginnaaw suba sa.
Ñu tabaski àllarba, alxames, àjjuma. Àjjuma ay 4 heures mooy daal. Waaye fu mu ko jëlee, bu ko fa laajte woon ndagam jàmm rek la si bëgg, wala dafa ko for mu feeñ, wala mu dem si chef de quartier, wala mu dem si bàjjenu gox yi, wala mu dem police. Bu fa demee
Parce que xale bi mënta dox sor lu sori.
Sol daal sax.
Génn quartier bi.
Sol daal la, sol sax daal ci loolu la sol ak seulement bu ñuul. Xam nga ne sorewul. Demul fenn, daawul dem fenn, ndax fi nu fii demul fenn, ñun xamul fi kenn.
Léegi looy jeexale?
Ah, xanaa nu Yàlla nital nu ko rek, ak ku si man dara rek jàppale nu. Ku ko mën di yore te dégganu rek, nanu ko indil te Yàlla rek tax. Ñun tegalu ko benn coono.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Cay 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 waay ji, yàlla na ko Yàlla ji nit waay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ay waay, Mouhamed Diol mi yàlla na feeñ.
Seen waa koñ def nañ marche, def nañ lépp.
Ah bon?
Def nañ marche de, def nañ lépp pour wax ki nga xam ne moo ko yor mu indi ko. Mais ba fii may wax ni amuñ ci benn solution.
Dina ko indi de.
Xam nga tabaski am 2 jours ba tey nii gisuñu xale bi tamit doy na waar.
Li mooy tooñ.
Yàgg na de.
Tooñ, tooñ, tooñ moo doy waar, tooñ. Jàpp doomu jàmbur.
Parce que xam nga xale bu am 2 at moom, alaaji, moom daanaka yow xaw a goo romb sax raam.
Wallaahi.
Kooku dalay leer ni moom kooku doxam bu gën a sori, alaaji, passé wul buntu kër gi.
Wallaahi.
Buñ ko jëleewul ci couloir bi kay.
Ci Yàlla tooñ.
Ah, baax na. Expresso nag ci fàttali moom moo leen di may kon seen émission bu mag bi nag di tës.
Ana madame Bolonde?
Waaw, madame Bolonde mi ngi fii ak ñoom Fatou Sow, madame Kane wala Fatou
Borom forfait buur.
Fatou Sow, madame Kane.
Waaw, ñu ngi fi, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak ñoom Kumbala, gaa yëpp ñu ngi fi de, ñu ngi fi de, ñu ngi fi de.
Expresso borom dil bi.
Ah kay, borom dil baa ngi noonu, borom forfait buur yi moo leen di may nag seen émission bu mag bi le. Mani kan la?
Pape Alé.
Ah waaw, na nga def?
Sant baax.
Tey amoo xale bu réer de, ah?
Ah non, non, non.
Ok, d'accord. Amoo communiqué?
Dama am benn communiqué.
Non, non.
Ok.
Man maa am communiqué.
D'accord.
Laaj, man maa am communiqué.
Non, yow sa communiqué bi wax nga ko ba pare.
Déedéet, bokk te communiqué law bay de.
Ban lawbe? Ban la? Ban lawbe?
Communiqué, non, beneen communiqué bi.
Ah.
Damay remercier président Omar Sow.
Ah waaw.
Moom mooy président Renades. Renades mooy réseau des éleveurs du Sénégal.
Ah waaw, Omar Sow.
Omar Sow.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Activité mi mu def ci tabaski gi.
Incha Allah, ndeysaan.
Opportunité yi mu jox ay jullit yu bëri ak ay jeunes yu am liggéey.
Yàlla na ko Yàlla
Et mu koy waajal aussi ci tamxarit bi.
Yàlla na ko Yàlla may kattan.
Waaw. Waaw.
Yàlla gën a suturaal, yàlla na ko Yàlla gën a jàppale.
Jamono ji nit ñi soxla nañ jàppale daalaaj.
Ah waay.
Lool.
Waay, ma ne.
Lépp xool suñu toll nii.
Lool.
Insoupçonné yi ñoo ko gën a soxla, maanaam ñoo xam ne yow xalaatoo ne.
Alaaji, président na la jox nag.
Papa Ahmed.
Omar Sow.
Omar Sow dina la jox nag. Waaw.
Papa
wóor na ma.
Alaaj de nag boobu ñu ko joxee sama koñ laa ko yóbbu.
Billaahi, dama koy woo léegi moo jox la nag. Wala ne du ma ko woo, kilifa la, waaye dinaa ko woo léegi mu jox la nag. Yàlla xam na ko.
Dëgg dëgg fa Yàlla.
Dina la jox nag.
Suñ koñ laa ko jëmee de.
Dina la jox nag de. Loolu moom assuré naa ko te wóor na ma.
Mantulaay, nga baal ma rek, mais nag ban moom la ma lay yéene ca ndawal la yëpp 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 suñ koñ laa ko jëmee, nga baal ma de.
De sama bos campement.
Alaaji.
Dina ma jox man.
Alaaji.
Kër Songo laa ko jëmee.
Li may wax gars yi daan balaa ma laax jaay laax
laax lekk.
Ah, dina ma jox, ma jox waa Cambérène.
Man de samay dëkkandoo daal xam naa ne daal, alaaji, ak samay mbokk. Xaaral ñu tam xarit ba nuppi. Ma xool léegi ëllëgu tam xarit ba ñaan nga nu muy demee. Léegi. Waaw kay, oustaz Badou Niass, maa ngi lay siyaar di la nuyu bu wér.
Niass,
waaw vraiment jërëjëf Faye.
Sama koy xam nga dafa manqué suukar.
Taxawaay. Ñoom Pa Omar.
Suukar.
Ñangeen yooyu. Vraiment sawar ci xadara bi trop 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 trop. Siyaar ñoom Semou Diouf tam maa ngi leen nuyu. Aw Fall maa ngi koy siyaar di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax, ak grand Tuuti Ndiaye nga xam ne ñu fi jógee nag yàggul dara, waaye jëlee war yee. Waaw, amul benn problème sumeer, loolu moom mën naa la koo defal léegi. Alaaji, kii dafa for nee na xaalis bari ci benn taxi. Taxi clando jóge Rufisque. Doon dem Patte d'Oie, waaw. Mi ngi tudd Maguette Sow. Waaw, Maguette Sow dafa for xaalis bu bari ci taxi clando, numéro am 77 249 73 36. Maguette nag, képp ku la woo. Ku la woo Ne ko nañ dem police.
Ay tegtal yu leer.
Bu ko jox xaalis bi.
Police de.
Voilà, léegi yow foo ne?
Waa alaaj ñàkk suukar gi foog nga wax ci de.
Waaw, man maa ngi nii si beneen bi.
Waaw. Waaw, ata wax ñu.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7. Tout à l'heure, ils sont passés sur le tronçon ralliant Cour Sacré-Cœur vers la boulangerie zone foofu pas d'embouteillage malgré vous allez croiser les véhicules sortant du côté cité Keur Gorgui en provenance du côté de Liberté 5, mais teewul mën ngeen di jaar taxi boobu la daal di wéy seen circulation. Ñun nag dañu wër rond point boulangerie zone daal di tàllal rek sur les deux voies Sacré-Cœur vers l'échangeur Sacré-Cœur 3. Foofu la aussi amul jafe-jafe. Bu dee aussi da ngeen bëgg dem du côté JVC, faaw rek ngeen jël déviation bi daal di wéy seen circulation. Bu dee aussi dépassé ngeen ñaari rond point yi nga xam ne ñoo nekk pont Sacré-Cœur 3, mën ngeen wéy seen circulation. Pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté de Ouakam, jaaree ko nag sur l'ancienne piste jàpp rond point Cheikh Béthio, foofu la aussi amul jafe-jafe. Bu dee nag sur la VDN, pour les véhicules en provenance du côté cimetière Saint-Lazare destination centre-ville, doore ko nag pont Sacré-Cœur 3 jàppul donc l'échangeur cité Kër Gorgui, foofu la yëpp mun ngeen di progresser. Bu dee nag rond point Mermoz, foofu la aussi amul jafe-jafe. Tout autour du rond point ça circule tranquille, mën ngeen fi jàppee pour ñi nga xam ne ni ñoo bëgg dugg cité Kër Gorgui, foofu la aussi c'est pas difficile pour le moment, hélas.
D'accord, waaw, merci beaucoup waay. Aywa Sumer.
Intégrer une grande école. Le groupe ISM, pionnier et leader de la formation en Afrique de l'Ouest depuis 30 ans, vous ouvre ses portes en licence ou en MBA Master. Construisez dès maintenant votre carrière professionnelle en intégrant l'un de nos campus situés un peu partout au Sénégal. À Dakar.E, Thiès, Kaolack, Saly, Louga, Saint-Louis, Ziguinchor. Optez pour une formation de qualité en gestion management, informatique, digital, droit ou encore sciences politiques et relations internationales. Plus d'infos sur le www.groupeism.sn ou sur WhatsApp au 221 76 224 19 40. Osez l'excellence, intégrez le groupe ISM.
Gubi moo ñu saf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saf di la jox cawarte, meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi. Léegi ak Free Money ñëppay nekk xale carte Gab.
Achat sécurisé sur Internet, retrait d'argent dans tous les GAB, achat en magasin au Sénégal et dans plus de 210 pays.
Pas besoin d'avoir un compte en banque. Il suffit d'avoir un calpe Free Money pour avoir une carte Free Money Mastercard.
Ouvre un calpe Free Money au dièse 150 dièse ou sur MyFree et rends-toi rapidement dans une agence Free pour bénéficier de l'innovation qui libère tous les calpés.
Ak sa carte Free Money Mastercard di Free ci sa calpe. Vous devez acheter des produits et vous manquez de temps. Achetez en toute confiance sur Jumia. Des produits de qualité et garantis. Retrouvez de l'électroménager, frigo, TV, du petit électroménager de toutes les grandes marques. LG, Sharp, Binatone, Samsung. En plus, sur Jumia, vous trouvez aussi tous les produits du quotidien, tels que le riz, la tomate, l'huile, le sucre, les produits de beauté et ceci toujours au meilleur prix. Passez vos commandes sur jumia.sn ou au 30 102 21 21.
Kan moo ma teralee lii?
Xanaa man mii sa gawlo. Kii mooy boisson King, boisson bi ci góobu neex bi te yokk woyofte mooy mos mosaat.
King daal King la.
Doomu King King la.
King Boisson. King Boisson. Ayo King Boisson. King Boisson. King Boisson.
Damel boy naanaat.
King Boisson.
Am na ananas, am na tropical, am na citron, am na orange, am na cola, am na fruit rouge.
King Boisson.
Lu bees tax yegsi na. Am na citron vert, am na citron jaune, am na feuille de menthe. Morito daal mooy mos mosaat.
King Boisson.
1xBet, waaw, 1xBet, ñëpp xam nañu ni 1xBet mooy société paris sportif bi ñëpp taamu ndax ay cote match yu rëy, ay dépôt yu gaaw. Yemul foofu de, mën ngaa jënd sa ticket heure bu la neex ak yeneen i xéwal si biir, muy basket, volleyball, course fas ak yeneen i xeetu jeu. 1xBet am na lépp pour gagner xaalis. Gaaw la gaaw dem ci 1xBet.sn, ubbi compte ak sa code promo BETSN pour nga am 200% de bonus si sa dépôt bu njëkk. 1xBet mooy tànn sa bu la neex. Po mi nag, LONASE autorisé na ko. Ku amul lu ko dalee 18 at mënoo cee bokk.
Yéen ñii di peintre professionnel du bâtiment wala particulier, seeni jaaxle jeex na. Lépp li ngeen soxla ci peinture, revêtement ak lépp luy dem ci bâtiment mu ngi ci Coloris. Waaw, ak peinture Coloris seeni coono jeex na. Li ko dalee ci suuf ba ci plafond bi ak mur yi, muy peinture professionnelle ak industrielle yi, def leen tànneef bi gën, jënd leen peinture Coloris, mooy qualité bi ngeen soxla te lépp dëppoo ak norme internationale yi. Seeni bëgg-bëgg mooy sunu yitte ngir dab seeni bànneex. Ngir yeneen i leeral, woote leen ci 33 822 34 21 wala ngeen dem ci sunu showroom 55 rue Moussa Diop. Dem leen itam ci sunu site web www.universalcolor.sn.
Coloris, ta vie en couleur.
Lui, elle et lui là, qu'est-ce qui les lie? Ils n'ont pas les mêmes passions, ne partagent pas les mêmes objectifs ni les mêmes besoins, mais ils ont en commun quelque chose qui les unit. Ils font tous confiance à l'opérateur numéro 1 du Sénégal, numéro 1 sur le réseau, numéro 1 sur la fibre et numéro 1 sur la diversité des offres avec le Calpe Orange Money, la 4G+, et l'Internet pour tous, des services qui les rapprochent. Ils sont tous chez Orange. Merci d'être 11 millions à nous avoir choisis. Nous sommes fiers de continuer à donner vie à notre plus grande promesse, vous rapprocher. Rejoignez-nous.
Orange. Gubi moo ñu saf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saf di la jox cawarte, meew Laliya dafay may doole. Gubi moo ñu saf teg ci bëri feñante, gubi moo ñu saf di la jox cawarte, meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la. Meew bi gën a neex, wax ma ban la. Meew bi gën a wóor, wax ma ban la. Meew bi gën a sell, wax ma ban la. Meew bi gën ci meew yi, wax ma ban la.
Un produit Cosedi.
Sumer alaaji. Bii daan nuroog premier tës bi te bokkuñu nag.
Yàlla.
Ah kay, parce que kii ndaw la. Sénégalo malien la, su ma neexee ma tuddee ko noonu.
Waaw.
Ah, ba mu amee bag nag ca Mali, ca la ko benn xaritam ne ko ñëwal ñu dem benn rajo bu ñu naan Zik FM. Parce que moom nag famille la ñuy lay wër. Te moom li ko dalit daanaka moo dalit ndeyam. Ndax yaayam tamit fa la jóge woon, ñëwoon fii doon seetam seet famille Papaam, waaw.
Papa.
Ah.
Non, lu doy waar laa lay expliquer nii de.
Yaayam Mali la jóge woon ñëw Sénégal di seet papaam ba foofu lang fi. Xale bi itam jóge fii Sénégal dem Mali di seet papaam.
Am ko fi moom Yaayam am ko fi. ak Rakkam.
Yaayam am ko fi. Ñibbiwaat Mali.
Dem yóbbu ko Mali, dalal ko fa école, joteeg maam ja, indi rakk jigéen ji bàyyi ko fa moom. Càng fa ñëwatul.
Léegi nañ déglu moom ak xarit bi kaay Sumer.
Dañoo nekkoon Mali ak Malick. Léegi moom yaayam dafay ñëwoon di seet papaam, comme moom kaa bi ka dal ni dafa ñëwoon di seet pap. Léegi par la suite bi yaay ji ñëwee di seet papaam, moo am fi jëkkër. Bi mu fi amee jëkkër léegi mu am ko fi moom ak benn rakam bi naan Ami Collé. Léegi moom mu dellu, bi mu delloo Mali foofu noonu si yaay ji pour wax ni yaay ji gis na papa ji. Léegi fa la ko demee bàyyi ko foofu.
Grand, comprendre ma de, moom yaayam bi ko jur.
Waaw, moom tamit.
Dafa jóge woon Mali ñëw Sénégal fii di seet papam.
Même cas bi la, di seet papaam.
Ok, léegi moom ban période boobu xanaa moom juddoogul woon?
Mo non, boobu moom juddoogul woon.
Ok, yaay ji bi mu ñëwee fii si la dajanteeg beneen waay, ci la kii juddu.
Ah waaw kay, mu am ko ci ak beneen rakam bu jigéen bu naan Ami Collé.
Dañ doon sëy ñoom ñaar.
Ba leer, loolu moom leer moom, xaw ma dakaa mujjee tax ou pas. Loolu moom sérieusement leer ma. Mais après si la delloo bàyyi ko ci maam ji, moom dëgëroon na tuuti, mais rakam bu jigéen bi dëgërul woon quoi, feregul woon.
Après daf leen a delloo Mali ñoom ñaar.
Kii nii ak rakam bàyyi leen ak yaayam moom.
Waaw kay.
Ñëwaat fii.
Ñëwaat fii, moom mu jël ku góor ki Malick, bàyyi ko foofu muy jàng, ànd ak ku jigéen ki ñëw Sénégal toog fi.
Ok, parce que moom gis na boobu ay parents.
Gis na boobu ay parents. Te moom nee na ma yaay ji gis na papam, mi ngi kër papam fii Sénégal. Il paraît que bi nga koy mujjee dégg 2005 mi ngi woon Cambérène. Moom moo, mais moom Derklé la juddoo. Papa mi ngi tudd Mamadou Lamine Faye. Yaay ji mi ngi tudd, je crois, Fatoumata Diakité. Maam ji nag mu ngi tudd Setou Diakité. Léegi nag moom maamam la nekkaloon foofu. Maam ji léegi mënatul dara, mag la, mënatul dox yenn démarches yi, xamatul sax moom si li doomam la nekk. Léegi moom comme que jàng na ba am bac, après si laaka ne léegi ñëwal, am na benn rajo bu fi nekk, ñu daal di dox démarche yi, nga tenter chance ba xam di nga ko gis peut-être si rajo bi, di nga kenn dina ko dégg wala moom mu dégg ko des.
Moom amul benn kii boo xamante ne nii maanaam xam na ko ci yaayam quoi.
Non, du dara. Bu tasaloon si yaay ji si mbedd mi nii sax du ko xam.
Parce que bi ko yaay ji di bàyyi foofu xale.
Boobu xale la, boobu mi ngi doon door dugg école, dafa dugg, dangaa dugg foofu école ñëw. Boobu ba léegi amul si moom benn nouvelle quoi.
Lu ngeen dégg ci yaay ji mooy bi mu ñëwee fii Sénégal, fii Dakar, Cambérène la dëkkoon.
Waaw, Cambérène la dëkkoon. Même période xeex bi foofu 2012, woo na sam papa di ko laaj situation yi foofu, ba mu laaj ko doom ji, mun ko mi ngi fi. Le temps que muy dem di seetu booy bi di ñëw di ko paas, mu waar yaay ji, yaay ji jotu ko.
Ok, après da ngeen a perte contact daal.
Dañoo perte contact ndax moom mi ngi may expliqué ni maamam téléphone am bi mu yoroon numéro yaay ji boobu dafa réeroon. Par la suite yoratul numéro bi.
Léegi yaay ji rek moom moo am seen numéro te wooteetul.
Te wooteetul.
Te xamu leen lu tax wooteetul.
Non, ñun leeruñu quoi.
Seen rakkam bu jigéen bi mës na dégganteeg moom téléphone? Yaay ji mës na ko woo ba paas ko rakkam bu jigéen bi mbala?
Non, musul am. Musul am. Bu tasanut ak papaam fi wala yaayam wala raxam, xàmmewu ko.
Ok, moom papaam actuellement nii mi ngi dund te gisu ko.
Ba loolu sax leeru ko si quoi, moom amul seen benn nouvelle quoi en fait.
Léegi moom papaam am na ay mbokk papaam, xamul dara ci papaam quoi.
Non, leen la xam si papaam, Fay la sant, Mouhamadou Lamine Fay la tudd, mi ngi juddoo Derklé. Kayit yi looloo si nekk, kayitu juddu bi.
Kayitu juddoom looloo ci nekk.
Waaw.
Mais papaam ak yaayam yëpp reconnaître nañ ko, ñoom ñaar ñëpp, seen i kay, seen i papier.
Si kayitu juddu bi, tur yaayam a ngi si, tur papaam a ngi si tout.
Ak fi mu juddoo
Ak fi mu juddoo yëpp Derklé et tout.
Mais à part loolu tamit amul, moom déggul sa olof.
Non, dégg wolof ndax man maa ko indi, moom amatul woon sax gëm-gëm bi quoi. Man ko comme que ñi ngi fii nii, am na rajo bu fi nekk dañuy jàllale genre message yooyu noonu, donc pourquoi pas doo ñëw nga tànn sa sens.
Ok, parce que da yow jàpp nga ne maanaam moom li daloon yaayam mën na ko dal moom.
Exact.
Parce que yaayam ba mu jógee Mali ñëw Sénégal di seet papam da koo gis.
Da kaa gis ba far toog fi nag fàtte Mali quoi.
Ok.
Complètement.
Te léegi moom ki mu nekkal fële na leen Mali mag la.
Mag la, mënatul dara, xam mënatul sax dox quoi en fait, mënul dox, mënul wax.
Mère bi nekk Mali kan la jur, papaam la jur wala yaayam?
Non, yaayam la jur.
Yaayam la jur.
Waaw, moom papaam mooy sénégalais, yaayam mooy bambara.
Ok, yaayam mooy bambara.
Waaw.
D'accord. Grand, wooteel ci bambara.
Ee ka jumɛn fɔ? Bon, ne yɛrɛ tɔgɔ Malik Faye, n ba yɛrɛ tɔgɔ Fatumata Jakite, n fa tɔgɔ Mamadu Lamini Faye, n dɔgɔnin tɔgɔ Ami Kɔlɛ. Bon, ne yɛrɛ nana Senegali yan nɔ pour que ka se ka na n ba yɛrɛ de yɔrɔ ɲini. Bon, ne yɛrɛ tɛ situation caman dɔn yan nɔ. Ne ni n cousin de bɛ yan, lui il s'appelle Cheikh Mboup. Ale yɛrɛ de ne dɛmɛ pour que an bɛ se ka recherche kɛ cogo min na, parce que a tun bɛ Mali la, mais n t'a dɔn difficulté dɔ tɛmɛna a n'a ba cɛ, a seginna ka na Dakar yan nɔ, Derklé, parce que ne yɛrɛ wolola Derklé. I ma a nana, bon, fɔlɔ a n'an tun bɛ ɲɔgɔn wele, i ma tout tout tout, mais après quelques années plus tard numéro nana tunu ɲɔgɔn na, i ma. Bon, an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bilen. A yɛrɛ ye ne to a mamuso de bolo ja pour que ka na Dakar yan nɔ. Bon, depuis a nana Dakar yan nɔ, a yɛrɛ ma segin bilen. Bon, c'est pour cela que moi-même j'ai décidé ka na recherche kɛ quoi.
Ok, d'accord. Grand, yow yaayam xamu leen nu mu mel tey, bu ngeen doon joxe misaalam, mos mun ngeen xam nu mu mel wala papaam?
Ah, man de li ma gëm, bu ñu tasante woon si mbedd bi nii sax, si bunt bi sax du nga ko xàmmee. Sérieusement, ndax moom bi mu ko fiy bàyyee xale la, da kaa dugal école.
Amu leen photo wala dara?
I b'a photo bi bolo amul, nee na amul dara. Nee na sànq mi ngi expliqué naan bi yaay ji demee foofu dafa joteeg maam ji, moo tax mu perte kii contact bi yëpp mu amoon foofu.
Ok, yaay ji bi mu ñëwee Mali dafa jotee.
Dafa joteeg maam ji, moo tax delluwaatul.
Ok, moo tax delluwaatul Mali, après mu reyee kii contact bi carrément.
C'est ça, c'est ça.
D'accord.
Loolu la expliqué nii sànq quoi base.
D'accord, waaw, kon merci beaucoup.
Ah ok, merci.
Tey moom vraiment waajuram yi tey yàlla na ko yàlla ñiital.
Amin waay, amin, amin, amin waay, amin waay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ragal naa nekk description yi mu joxe yëpp daal moom. Njott naa ca feeñ de. Njott naa ko ci de. Képp ku ci am benn renseignement, muy Derklé, muy Cambérène, ñëwal fii ci rajo bi. Boo ma fi fekkul aussi, bàyyi fi sa numéro, man dinaa la contacter incha Allah. Ku ci am renseignement rek te wax fi lu leer, dinañ la contacter incha Allah.
Ci Yàlla.
Yal na ko Yàlla nit. Yal na ko Yàlla nit.
Amiin. Cey waay cey.
Ñu dem Touba itam ci bisu xasaay.
Waaw, bisu xasida yi tey la ndeysaan.
Yal na Yàlla teg leen ci yoonu jàmm.
Amiin, amiin.
Jàmm di ko jàmm.
Amiin, amiin.
Lépp lu ñu fa ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Amiin, amiin. Alaaji, kii moom nee na saagam croisement 22 Cambérène la réer. Am na nag ordinateur marque HP, ñaari passeport ak ay papier, visa ak xasida. Képp koo xam ne gis na ko nag, na woote ci 78 467 47 61. Ndeysaan, da nga ne bisu xasida yi tey rek, alaaji. Sama xel mi yëpp dem ci suñu papa ja waaye alaaji Bay di Sëy.
Wallaay ndeysaan. Yal na Yàlla yokk leer.
Amin, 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 amin. Na ko Yàlla xare ci àjjana gën a kawe bi jaay seen solo sax. Di masawaat njabootam gi yëpp rek, ñoom Ibou Sey.
Ak baax.
Ak suñu papa ji, frère am bi ñu fa fekk keroog ndeysaan, ak jigéenam bi mu bokkal kon fii ci Atepa, ak suñu yaay soxna Waaw.
Mais Anta. Yaay Anta.
Waaw, ak soxna Mariam Diop fële ca Mbaaw. Vraiment ñu ngi leen koy jaalewaat. Ñoom mama ak Fallou.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla xare ci àjjana bi nag.
Amin, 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 amin.
Ndeysaan, ma keroog alaaji damaa nekk ak soxna si rek, mu ne ma gis nga nag moo kooku suñu papa jooju noonu dey moom, xam naa ne moom am naa njort gu rafet ci moom. Ma ne ko ah, mu ne ma biñ nekkee xale nekkoon primaire, alaaji, waaw, sa papa jooju noonu bay di sëy moo daan ñëw ci classe yi di xool ñi nga xamante ni nii seen parents yi seen loxo jotul seen ginnaaw, mu leen di may ay bic ak ay kay. Sama soxna de.
Noonu la mel.
Billaahi.
Quoi loolu?
Sama soxna man mu ne ma sa papa ji génn àdduna nii, billaahi, biñ gënee nekk xale ñun suñ classe dafa daan ñëw ñi nga xamante ne nii ci école bi.
Waaw.
Te day wër école yi di dimbali ñi nga xamante ne nii seen waajur yi seen loxo jotul seen ginnaaw.
Yal na ko Yàlla fay.
Yal na ko Yàlla fay.
Alaaj, ci koo xam ne yow jàngalekat nga.
Yal na ko Yàlla fay.
Xam nga loolu dañ koy faral di gis ci wàllum politique.
Wallaahi.
Moo tax social am ba mu nekkee woon ba bi mu fiy jógee, doo réew ko ci wàllum politique.
Xam nga boobu nekkaguloon maire.
Déedéet.
Boobu
Jàngalekat laa wax.
Wax dëgg Yàlla.
Jàngalekat.
Yal na ko Yàlla defal ay ngëneel.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mantulaay, koo xamante ni nii da ngay jël sa salaire di wutal gone yi ay kaye.
Ah.
Seet ñoo xam ne yaa leen di jàngal te seen leer na leen nit ñi seen waajur yi daal loxo yi des naa jot seenu ginnaaw, nga leen di jàppale.
Am na ngërëmul waajur.
Waaw, vraiment.
Am na ngërëmu ñi mu tollool génération. Am na ngërëmu ay doomam. Est-ce que xam nga këram yi mu am? Musta ay ci benn këram.
Waaw.
Lu dul ni wàcc na fa kaamil. Maanaam chaque jour que jëfee dina wàcce kaamil.
Waaw, ndeysaan.
Dafa amoon équipe type pour jàng alxuraan. Bu aayee fii, équipe baa ko fay jiitu wàcce alxuraan, bu ñuy def xat mu agsi. Loolu dafa bokkoon ci dundam.
Allahu akbar.
Dem ba miin ko, ba adapté ko, ba nga xam ni forcé la chaque jour fu mu aayee rek alxuraan moo ko fay jiitu.
Yal na ko alxuraan fay.
Amin amin alaaw lazim. Waaw kay, baka wala pa Ablaye Sey la. Waaw, frère am bi mu fi bàyyi keroog tamit demee ñu jàlle ji ko ndeysaan, pa Ablaye Sey, macha Allah, ndeysaan. Moom it yàlla na Yàlla guddal fanam, bàyyi ko ci njaboot gi. Yàgg yàgg yàgg. Fi yi ñoom Ablaye Ba, waaw, vraiment ñoom Daouda Sy, waaw, yéen ñëpp daal ñu ngi leen koy jaale. Ndeysaan, ñu ko Yàlla xare àjjana waaye ndeysaan, maa ne bisu tey bii tey bu ko fekkoon tey ndeysaan.
Wallaahi ndeysaan, kenn du ko jiitu Tuuba.
Ndeysaan.
Ak i teraangaam.
Ndeysaan. Te alaaji, ñu jaale nag suñu yaay ji ñu naan yaay Ami Laay ca Malika.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy jaale Xalifa Laay nii ndeysaan. Yaa Ami Laay.
Ndeysaan.
Mooy yaayu Talla Sène, suñu fans bi nekk ca Espagne. Waaw, temps yi sax ñu ngi fi ndeysaan.
Ami Laay.
Chérif Abdoulahi.
Waaw, chéri Chéri Nogoy Mbuub ndeysaan.
mu baax mi.
Waaw, Nuuru, permis bi feeñ na. Ah, Laay Cissé, waaw. Ak yëpp waay. Merci beaucoup, d'accord. Ah waaw.
Fi jàll nii dara bu feeñee ni may kontaane. Cay waay gi ah alaaji. Yal na Yàlla yokk sutura gi rek.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla yokk teraanga gi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na Yàlla gën a jubóole.
Amiin yaa rabbal alamin.
Teraanga ji yàlla na yokk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mbas mi nga xam ne moo fi dugg vraiment yàlla na fi jóge.
Amiin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mbas mi yàlla na fa.
Am nañ ci yaakaar de.
Waaw, am nañ ci yaakaar lool waaye Am nañ ci yaakaar lool.
yaakaar de. Xaside yi ñu bëgg a jàng fee ci Touba de.
Yàlla na fi jóge waaye mbas mi la. Yàlla na fi jóge. Yàlla na fi jóge. Yàlla na fi mbas mi jóge. Yàlla na fi mbas mi.
Amiin amiin.
Alaa ñi feebar it yàlla na Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ay ñi ñu jiitu yàlla na leen Yàlla xare.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen fa Yàlla génne.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñi sëy te amuñu doom it sama waaja nee na bu leen di fàtte amet yàlla na leen Yàlla xewal ay Muy góor nag di jigéen.
Amiin.
Bokk na ca de.
Ku ca ne da nga ciy nekk léeg-léeg victime ndeysaan. Xat-xat yu métti. Yàlla ko Yàlla teggil.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin.
teraanga ji alaaji. Musal ñu ci balaa.
Amiin yaa rabbal alamin.
Parce que mi lay jóge fii ci barke Yonent bi alayhi salaatu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Cay waay jële, cay waay jële, cay waay jële. Ah alaaji Simeer Diop kon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi. Mantulaay ngi nii toog. Moom mi fi nekk nag dara lu dul di wutal ay baay baay jabar la man day jaaxle naa.
Ba bay distinguer lawbe yi. Kii yatta kii na si feer.
Waaw ay law ba yett ak law ba julo law la.
Fi mu toll nii sama yaram dafa fas sax, sama yaram bu bàyyee ma gën leen wax.
Ak di nëbal cuuraay.
Mantulaay ngi noonu kon
Sama yaram dafa fas sax, bàyyi ba yaram bi bàyyi rek.
Nga xam ne moom it temps yi nee na daal fi mu nekk nii maa booy comme que wër na 2 at a ngi nii mënul ne.
Maa ngi ci lawbe yi.
Waaw kay bi fi nii tuxu na nag ma nga dem kon ca law bay tay na nga def Alaaji Mansour Diop ana kan la dendal surtout ku tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi Xoré Serigne Aïdara Karara monsieur le maire de la ville de Guédiawaye di leen jox kon dig daje suba incha allah.
Su bi leen indil.